Ngir ngay man di am yu am solo yi bàyyeekoo fii ci Soridan Abadan TV, da ngay bës s'abonné teg ci kolos rek lépp yemb. Ak Soridan Abadan TV, dara dootu leen raw ci communauté mouride.
Ñu ñëw fii tey ci daayira Hizbut Tarqiyyah ci turu président de la République, son excellence Macky Sall, pour jottali njaalam, waaye njaalu réew mi yëpp. Ni nga ko waxee, ñu ànd ci délégation bi ak monsieur le ministre conseiller Serigne Abdou Lahad Mbacké, monsieur le gouverneur de Diourbel, monsieur le directeur général de la SOGIP Gallo Ba, monsieur le préfet du département de Mbacké ak sous-préfet Ndam. Président yebal ñu, xew-xew bi sax moo tax mu ne ñu defee ko nu mu gën a sobre ndax mbas mi, ñëw pour jottali njaalam Serigne Mountakha, Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir. Ñu njëkkee fa jébbal ko njaale président de la République ak siyaare président de la République. Donc bu ñu fa jógee, ñu egsi fi pour jàppal tàbbal njaalu président, mais njaalu Sénégal yëpp, ndax Atou nekkoon na koo xam ne nii Sénégal yëpp ko bokk, patrimoine national la, mën naa wax sax ne patrimoine international la. Mu liggéey ci yoon wi liggéey bu am solo boo xam ne nii daayira bi rek moomatu ko, Sénégal yëpp ñoo ko bokk. Ku mel noonu nag su wàccee liggéey, jàpp naa ne jaadu na mu ko xam relation yi mu amoon moom ak président de la République personnellement, mais relation président ak daayira bi, jaadu na président yónnee fi. Ñu am mbégte donc ñëw teew fi di ñaan Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, di ñaanal aussi sëñ Youssou mi nga xam ni moom la Sëriñ Mountakha désigné pour mu jiite daayira bi. Suñu xel dal ci bu baax, parce que tamit ku xam sëñ Atou xam nga sëñ Youssou, mu am taxawaay boo xam ni suñu njort rafet na que bu soobee Yàlla liggéey bi nga xam ni moom la sëñ Atou tàmbaloon dina ko continuer, gën ko yóbbu fu gën a kawe. Ñu ngi ñaanal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
سفيت عمري وكفيتني الخجل.
Ngir ngay man di am yu am solo yi bàyyeekoo fii ci Soridan Abadan TV, da ngay bës s'abonné teg ci kolos rek lépp yemb. Ak Soridan Abadan TV, dara dootu leen raw ci communauté mouride.